Ay ca doore ko fonctionnaire yi. Tribune yéene kaay nee na kon su yeboo ngeen waajal de, waajal leen yéen fonctionnaire milliardaires yi. Jomaay nee na bu mu leen bett benn yoon bu mu leen woowee ngir nag ngeen def seen déclaration de patrimoine. Tribune yéene kaay ni loi bu yees la Jomaay jox cadeau 2025 fonctionnaires yi. Fonctionnaires yi toog ci koppar bu sakkan laa la wax. Ñu ne deetewaay mu ne ak élu milliardaires yi, loi ba dikk na tegu ci table ji de, faw nag yéen ngeen def seen déclaration de patrimoine ngir ñu xam seen am am fan la toll. Walf Quotidien ni président Diomaye teg na gët laa la wax fonctionnaires yi ñii daal la singali. Président Diomaye mel ni kuy tontu ci Direct News, nee na lii yëpp nag ci bonne gouvernance la nu ko teg. Source a ni waa jaa nga sa jub-jubal jubbanti ga. Vox Populi ni kon Diomaye discours am bi kawe na, Diomaye discours am bi dëgër na. L'Enquête yéene kaay ni faw nag ñu enquête gëstu jëli la soxul ci bii la discours fin d'année. Mbaadu kon Diomaye mii dafa bëgg tëggaat suñu justice ak suñu administration bi? Mbaadu Diomaye mii dafa bëgg a woote dialogue ci langue politique bi? Waa jàng mi nag, santé bi nag, L'Indépendant yéene kaay ni loolee mooy les chantiers de Diomaye, te boole si nag plan Diomaye pour la Casamance, PDC. Point actu ni guléet nag, waaw guléet Diomaye wax si Casamance ak plan wam bii di PDC, plan Diomaye pour la Casamance. L'info yéene kaay ni waaja jëlati ay engagement de, nee na moo ko fi diggee woon di appel à candidature ba, kon dana ko jëfee. Dinañ lancer bu yàggul dara nag benn plateforme liggéeyal Sénégal. Waaw, liggéeyal sa réew la ko tuddee, ngir ñiy bëgg a postuler wu dem bindu ji. Sud Quotidien ne président bàyyiwul fenn, Diomaye fépp, partout, everywhere ngay am foofee. Diomaye sur tous les fronts, wax na lépp, politique bi ak parti politique yu bari, ouverture COS Petrogaz, victime mars 2021 jàpp février 2024. L'Observateur nii boo leen bëggee dégg dëgg de, si juróom-ñeenti ponk la tënk discours fin d'année bi. Waaw, yéene kaay groupe Futurs Médias ne les neuf majeurs, les économies. Président Diomaye wane na ak namm teefam ci Sénégal, fas yéene door sa révolution. Le Soleil yéene kaay ni boole si kon jël engagement. Président Diomaye jëlati na engagement laa la wax, engagement ngir jàmm sax sa Casamance, engagement ngir bonne gouvernance, engagement ngir ab kaaraange. En relief ni bu la neexee nga ne kon lii mooy les défis d'une paix durable pour garantir le progrès social. L'évidence yéene kaay ne man yéen Sénégalais yi laay laaj, dama ne ani noo leen gisee laa la wax discours bu njëkk bu fin d'année laa la wax bu président Bassirou Diomaye Faye, ani ban jàngat ngeen ci def? Bu doon note ñaata ngeen koy may? Tribune yéene kaay ne jarul laaj, jarul laaj ndax safewul, safewul dara, lépp nag liy bàyyi rek. Déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko jël na ko ndax moo jiitu gaa ñi, loolu rek lañ doon waxtaanee, daf ko noyé doxantul ci mbedd yi. DPG ba ëpp bay rek discours ba Sonko rek lañ doon waxtaanee. Li ñu waxtaanee kon mu di mbégte ci askanuk Sénégal wala ca ñenn ña moo di dàqu Cheikh Oumar Diagne. Tribune yéene kaay nee na Diomaye se débarrasse de COD Cheikh Oumar Diagne. L'Indépendant yéene kaay ni dëkkandoo yi ko yëgul tey ma yëgal leen, borom wax ju rëy ja di Cheikh Oumar Diagne dàq nanu ko. Kanu dàqoon sa mairie ba mu dugal ab recours ngir ñu andiwaat ko te cour d'appel. Jàppal ne kon Le Quotidien yéene kaay nee na dañu ko débouté. Barthélémy Dias si L'info yéene kaay, recours ba mu dugaloon ca cour d'appel gannaaw ba nu ko dàqee ca mairie ba dañu ko débouté, dàq nanu ko. Kanu dàqoon si yee temps te mu taw a dikk moo yëgloo ti kon ci Laas yéene kaay. Karim Meïssa Wade lay wuyoo, nee na yéen waa PDS comprendre naa seen frustration, boo leen meree it war ngeen may. Le Public Quotidien ni Karim Meïssa Wade lu mu narati, waa alkaali ma Samba lu mu nar, Ndikku Coro Sarr mii lu mu nar, Bafa Coro Sarr lu mu nar laa la wax, doonay maam Abdoulaye Wade mii lu mu nar. Daa mel ni kon dafa jëlati rendez-vous, takkati na ay bagaasam. Le Public Quotidien mooy waxati de, nee na cadeau fin d'année bu mu leen jox moo di ay Doliprane. Waxati na de, nee na boo leen meree it comprendre naa ko, waaye xam leen ne kon priorité bi moo di ñu booloo dajaloo njabootug libéraux yi ndax fa ñu jëm a tax. 2 minutes pour lire l'essentiel waaf te géew ba nee na damay laaj rek nag, bu ma kenn mere, damay laaj rek ndax waa ji di Karim Meïssa Wade ay waxam ay digéem jaratina dóor sa doom. Public Quotidien nee na kon monsieur rendez-vous mi kon dafa jëlati engagement woote relancer PDS. Waaye yéen militants yi, est-ce que jotul nag Karim Meïssa Wade mii ngeen cotiser seeni fit, ñii amul appui fit, ngeen boole seeni fit envoyé ko ko yónnee ko GP, mu boole ko li mu des ci aw fit ngir mën a dikk fii ci réewum Sénégal? 2 minutes pour lire l'essentiel nee na Karim Meïssa Wade laaj leen ma li mu bëgg, nee na dajale njabootug libéraux yi. Yéene kaay bi nee na loolu duma ci sori. Namateefu Karim Meïssa Wade mii ani lan la ci Adja Waré Sarr wax? Namateefu Karim Meïssa Wade mii lan la ci président Doudou Wade wax? Dama ne bëgg-bëgg Karim Meïssa Wade mii lan la ca Tafsir Coy xalaat laa la wax. Lii rekk nag laa bëgg xam, ndax Karim Meïssa Wade mii kat li ko raw ci politique bi fii ci réewum Sénégal dafa bari. Dakar Times ne ko Karim Meïssa Wade opposition bi ba antan nga ko, opposition bu bees bi ba antan nga ko, ndax Bougane Gueye Dany mi nga ca biir njiital Gëm sa bopp, Aïssata Tall Sall ma nga ca opposition ba, Pape Malick Ndour ma nga ca opposition ba, Abdou Mbow ma nga ca opposition ba, Tafsir Thioye, Barthélémy Dias opposition ba la. La nouvelle opposition bu Sénégal. Dakar Times nee na Karim Meïssa Wade xoolaatal sa bopp mbaa antan nga lii. Lii nu antanul kay te xewe sa Malika 31 décembre. Libération yéene kaay nee na moo di xale bu jigéen bi nga xam ne tout tànk la, 12 at la am, 12 ans, moom la benn xaritam invité woon seen kër guddik 31 décembre ngir ñu naan meew lee. Bàyyu xarit ba xaar ba guddi ga, waaw xaaja guddi, mu temp yootu xale ba dugal ci néegam, bëgg koo sàkk mu bañ, mu dóori kurpa, ñu ne deetuwaay mu xocc ba xale ba sedd. Libération yéene kaay mooy nettali de, waaja foogoon na rëcc na daw fàq, laaj ma fu ñu ko tegee loxo coon pël. Libération yéene Kay ne kaa bi nii la demee. Kon mu ngoog dig ji seen ka jàngeen jëf.